Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Tey 31 ci weeru décembre 2019, bu ñu masaa toll fii bu ngoonee nag, njiitu réew mi day yëkkati kaddu jëmee ci askan wi. Président Sall dina def lu ni mel incha Allah, 20 heures lay doon. Moom njiitu réew mi leer seetlu nañu ay xat-xat ak ñaxtu bari woon lool ci nguur gi at mile. Sénégalais yu bari di ko xaarit ci mbiram njëgu courant gi, yokkute gi ci campagne yu njaayum gerte gi, lu mel ni wàllu koppar bi di ECO wuutu CFA ci atum 2020 gi ak yeneen ak yeneen. Discours bu njiitu réew mi incha Allah di ngeen ko am en direct ci RFM, 20 heures lay doon. Ginnaaw si moom njiitu réew mi di janoo ak yenn ci taskatu xibaar, RFM di leen ko ànd dëgtalandoor ak Télévision Futurs Médias. Ginnaaw si muy TFM di RFM di defandoob débat loole it ngir di wéy di jàngat kàdduy président Sall. Wàllu xibaar bokk na ci SDE, kër ak ndox mi, xëy tey jii dakkal wàllu ko nangu nu ko payu ko facture ci agence am ci mbooleem kees ci Sénégal. 2 fan ci weeru janvier wi la fas yéene nangul client yi lu ni mel. Bu nu ca jógee nag, février incha Allah, kër gi di Sen'Eau daal di kon wuutu SDE Sénégal, mooy daal di séddaley facture am client yi Sénégal. Leneen ci xibaar ñeel wàllu yoon ak loi bi jib démb ci Assemblée nationale ci ñi faral di yàkkataan gune yi, siif jigéen naka noonu ak leneen ca mën a fekk ne ay daan crime la léegi Sénégal. Waaye loole nepp loi bu bees du ñàkk ay xat-xat ak jafe-jafe yi ci wàllu gunge gi. Gëstub RFM, ONG Urgence panafricaine moom lanu daal di joxoñ njiitu réew mi la ci wàllu jàpp ko Kémi Seba ca Burkina Faso. Ñu ne Macky Sall ci boppam moo daal di daanaka wan yoon wi ay naataangoom yi Afrique sowu jant. ONG Urgence panafricaine fas yéene amal ab dox ayu bés bi nu dëgmal. Bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi.
Georges, ñu jéggalu, micro bi daa mel ni daa sant Seck. Kon ñu daal di tàmbaliwaat rek ci li gën a fës ci xibaar yi bitim réew.
Bokk na ca ñaareelu tuuru élection présidentielle ba ca Guinée Bissau. Mbootaayu xeet yi wala bokk Union africaine rafetlu ni waa Guinée Bissau doxalee dem woote ji ci jàmm, mbir mi jaar yoon. UA woo itam communauté internationale ñu jàppale réew ma. Résultat yi nag ñu leen di xaarandi ëllëg. Ca Guinée moom, Guinée Conakry, dépôt candidature yi ci élection législative yi fas yéene am ci weeru février gi ñu dëgmal jeex na bi minuit jotee. 33 parti ñoo déposé seeni dossier. Yenn parti yi gën a fës ci kuje gi moom, ñoom dañoo du muyu jongante ga.
Jërëjëf Georges, ba ci kanam ngir yaatal gi. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay la Jassane.
Li ci gën a fës.
Ñu nañu waxtaanee haute compétition ci réew mi. Atu Yàlla gannaaw bu nu liggéeyee ci biti réew yóbbu ay Sénégalais ñu jongante foofa, lees xayma lees ca mën a def, dinañ ci déglu ka nga xam ne moo di Souleymane Boun Daouda Diop mënu dénk moom le pàcc. Ñàkkum jumtukaay gu ñu tàggate yaram ci réew mi jëm ci waajal Jeux olympiques bi ñu jagleel tout tànk yi, lan moo tey pexe? Dinañ ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di kenn suñu natango di Salif Diallo ca APS lay xëy waxtaanee wàllu football ci biti réew ak loolee di championnat bu Angleterre. Danañu tàmbali di jongante bis ni ëllëg mu jëm si 21 bi journée.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ginnaaw xibaar yi, xibaar yeneen ñeel ak pàttaliku ci li gën a fës ne ay xibaar ak xew-xew ci atum 2019 gi ne ci tàggute gi tey jile ak soxna Naata Mbaye lay doon, ci technique bi Abdoulaye Diop. 31 décembre tey la atum 2019, ni nu ko baaxoo bu nu masaa toll fii nag bu 8 waxtu jotee ci ngoon gi di bés bi mujj ci atum 2019, njiitu réew mi dafay yëkkati kàddu jëmee ci askan wi. Président Macky Sall dina def incha Allah lu ni mel bu 20 heures ngoon ca palais de la République. Bu ci jógee dina jano ak taskatu xibaar yi ci conférence de presse. Ginnaaw si débat TFM RFM di ci àndandoor ak yéen ci lu yaatu. Waaye moom président Sall ci nguuram at mi ceetlu gi bokk na ci ne ay xat-xat ñaxtu bari woon nag jàmbat jëmee ci moom. Naka noonu it lu jëm ci wàllu discours am, askan wi fanu koy xaar bokk na ci yokkute gi ñeel courant bi, wàllu ko campagne njaayum gerte gi, éco beeg yeneen. Mouhamed Ali Mouba.
Ci wàllum ji ñaate sàkku jafe na weddi certificat médical yaama neex. Ci gis-gisu docteur Cheikh Atta Badji di gynécologue, lu am la.
Faw ñu nangu aussi que certificat médical yaa ma neex na da di loo xam ne dafa day andi problème fépp nag, loo xam ne même ñun médecins yi peut-être dañ koy ñaawlu. Boo xoolee même suñu kuréel yi ñu boot, maanaam ordre des médecins, toutes les autorités yi xam dañuy ñaawlu mbir moom, parce que certificat médical normalement dafa war a wane li nekk daal. Su demee bay certificat médical di wax leneen loo xam ne nekkul, day poser problème.
Waaye nag ngir fexe ba dàq lépp loo xamante ne njuumte la wala ñàkk pas-pas ci wàllum ji ñaate sàkku, kiy defar certificat médical ab gynécologue la war a doon wala ab docteur bu am xam-xam ci wàllu woowu.
Donte dañ naan certificat médical peut-être médecin moo ko war a def, mais même boo dee médecin xëy na peut-être am na yoo xam ne peut-être doo ci mën a àgg, parce que ay mbirum spécialité des fois am na côté yoo xam ne xam-xam mën na fa sori ba par exemple pour nga wax ci loo xam ne peut-être day leer yow sax foo nga.
Ñu jégalu bu baax a baax, jégalu soxna Awa, dinañ àndaat ak moom ci kanam tuuti. Yéene gi mooy waxtaane ak Mouhamed Alimou Ba. Dafa mel ni kon élément boobu noppi amu ca. Incha allah moom Alimou dinañ àndaat ak moom ci kanam tuuti lay doon. RFM, 1 waxtu tegal 5 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Client yi SDE, kër ak ndox mi woon ci Sénégal, dañu xëy tey dem fay facture, waaye loolee mujj antu ndax ci xibaar jàppale ni kilifa yi SDE dañoo dogal daal di tëj mbooleem kees yi ci wàllu pay gi ñeel yooyu facture. 2 fan ci weeru janvier ginnaaw ëllëg dinañ nangul client yi lu ni mel. Suñu ca jógee nag, xam ngeen ni Sen'Eau mooy gàddu lenge yi wéyal céddale njaayum ndox mi Sénégal. Ñu ànd ci wàllu coordonnateur bu intersyndical liggéeykat yu SDE, Baba Ngom ak Hadj Ndiogou Diène.
Comme tey le dernier jour contrat SDE, donc les gens ont préféré ne pas payer pour que caisse yi arrêté caisse yi, pour que ñu mën a xam ne xaalis bi Suez du xaalisu Suez la, pour que ñu mën a def compte yi d'une manière limpide. Loolu moo tax tey sur l'ensemble du territoire sénégalais les gens n'ont pas ouvert les caisses. Waaye nag demuñu grève, demuñu ak loolu. C'est pour l'arrêt des caisses, pour comptabilisation bi mu bañ a am, mu bañ a faussé ko quand même. Comme tey dañu war a arrêté, waa SDE xam réellement lan moo nekk ci caisse yi, waa Suez tamit bu ñu ñëwee tamit ñu xam lan moo nekk ci caisse yi. Bu soobee Yàlla, le deux caisse yi di ñu ubbiwaat comme ni ñu doon ubbee rek. Nit ñi bu ñu fayee normalement dañu fay facture yi ñu fay, yi ñu yor dinañu ko fay. Waaye facture yooyu bu ñu ko fayee, ñu ngi koy fay Sen'Eau. Bu ko defee Sen'Eau dina ko verser SDE.
Léegi facture Sen'Eau yooyu, askan wi kañ lañ koy commencé jot?
Facture Sen'Eau, comme yéen a ngi nit ñi ñoo facture SDE la ñu yor. Bimestre bi ñëw, xam naa mois de février au plus tard, bu neexee Yàlla di ñu commencé jot facture Sen'Eau. Bu boobaa nag ñu xamante ne ah waa Sen'Eau installé nañu officiellement après bu ñu jotee facture Sen'Eau.
Kërug ndox googu di Sen'Eau nag, sénégalais yi ñu ngi koy xaar ak liggéey boo xamante ni bu gënul SDE du ko yées ci wàllu service ak qualité ga ñu ngi ko fay xaar. Na ko noonu it bëggunoo dégg wax yi yokkute gi jëm ci ndox mi. Kumba Sanjaan Fay.
Kon nag keneen kuy ñëw itam dañuy xaar ci yow nga def lu romb lu SDE def.
Noonu SDE abale ab société bu bees wuutu ko.
Wala Sen'Eau ñaari société la wala je ne comprends pas, wala ba changer nom bi, des choses comme ça. Pourquoi ñu yëkkati yëpp bëgg ko jox tubaab yi? Ndax tubaab yi actuellement amatuñ dara.
Ak nuñ ko mën a tuddee, boobu lépp kërub liggéeyukaay bi ñu dénk yorinu ak séddale lépp ndox mi ci dëkkub taax yeeg li leen wër, mu mel ni li koy xaar ci liggéey yu mu war a joyanti yombut.
Xam ne affaire ndox moom moo da ñàkk ci dund.
Ndox mu xonk yenn saa yi mu indi ay kii yu xonk yoo xamante ni bii maanaam imbuvable quoi, ay coupures yoo xam ni loolu yëpp day répété, du feeñ ci facture bi quoi, parce que facture bi à chaque instant rek day augmenté di dem.
Sénégal yi doon ñi bëggatul ay gàllankoor ci séddale lépp ndox mi, bëggatuñu it gis ndox mën mënta naan di xelle ci seen robinet.
Dama daa am une semaine du ma am ndox, guddi ba guddi. Société bi bis bii ñëw nag, bu ma sañoon loolu du am.
Contrat boobee ci diirub 15 at, nguur geek Sen'Eau ñu leen di dànkaafu ci ab yokkute ñeel facture yi.
Ñu ngi yor suñuy bët di ko xool, ñu ngi yor suñuy nopp di déglu.
Dëgg Yàlla, facture seer ñu ngi bëgg a daj, xam naa ay 200 nangam mille la ñuy fay.
Ah, en tout cas comme ci mën a doon, ah ñun li ñuy teel mooy mu wàññi. Dañoo jàppoon ne li fi nekkoon daa seer, teg ko fi ngir mu wàññi. Na ko leer ne la ko foloon moo koy folliwaat rek.
Facture yi yoon ñu bàyyi ko fa mu nekkoon rek, bu ñu ko mën da wàññi moom ñu ko bàyyil fa mu nekkoon rek.
Groupe Sénégal ak groupe français boobee du Suez signé boobee contrat. Suez am ci wàll 100 boo jël 45 ci ab capital bu tolloog 6 milliards. Sen'Eau war a tàmbali liggéey ba supp benn fan ci weeru janvier atub 2020.
Jërëjëf soxna Kumba Sanjaan Faye. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak grève bi nga xamante ni mbootaay gi di cadre unitaire ñi yëngu ci wàllu santé ak justice sociale ñu ngi koy amal. Mu mel ni amul ak njeexite fu ci mel ni hôpital bu Fann, Abass Ndao naka noonu. Reportage Salimata Aw.
Comment ça? C'est terrible ça. Comment ça se peut interdire? C'est grave ça. C'est le syndicat qui n'est pas représenté. Comment ils vont? C'est eux qui opèrent.
Service bi yor wàllum communication ci hôpital Fann di xamle ni grève bu syndicat wu santé yi moom concerné wu leen, lépp ma ngay jaar ci yoon.
Fii la yem diggante Dakar ak Thiès.
Ci hôpital Abass Ndao, yenn ci ay liggéeykat ñun sax ñoo leen yëgal ni grève am na. Lu ci mel na service accueil bi, ñoom 7 heures ba léegi ñu ngay joxe ay ticket consultation ci service yëpp nag.
Non, grève de moom ñu ngi koy doog a yëg ni si yow. Yëguñu ne grève am na. Xam nga ñun accueil orientation Abass Ndao nañ nekk, te bu grève amoon ñun dinañ se sentir. Actuellement ni ticket yi, on est à 221 numéro, kon 221 malade dugg na ak ñi nga xamante ne jënduñu sax ticket. Kon liggéey baa ngi dem, ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi mouvementé hôpital bi de. Ñun de sentiruñu grève, ñun ñu ngi liggéey.
Service yëpp.
Service yëpp a ngi liggéey. Waaw, labo baa ngi liggéey, accueil baa ngi, urgence mi ngi liggéey.
Lu ni mel la ñi nga xamante ni ñooy gunge malaat yi Wax ci suñu micro.
Yow ba ma xëysee suba ak léegi moom dégguma geraw geraw, wax dëgg Yàlla dégguma ko.
Te liggéey mi ngi dox nu mu waree.
Ah fii ah yow man yaa gën a xoolal nu mu mel.
Cadre unitaire bu ëmb syndicat wérgu yaram yi ngir justice sociale, ñoom li ñu bëgg mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram ubbiwaat négociation yi ngir mën a teg ci taabal bi préavis de grève bi nga xamante ni déposé nañ ko am na at ak léegi, maanaam 31 ci weeru décembre ci atub 2018 b ñu génn.
Jërëjëf Salimata. Bu dee amul njeexite grève boobu ci Abass Ndao ak hôpital Fann, fu ci mel ni Le Dantec am na fa njeexite genn gi ci rawatina ñi nga xamante ni ñoo xëy ñëw def si dialyse. Kenn ci ñoom yooyu patiente ne bu nu sañoon kilifa yi taxaw ci ba yu ni mel ci wàllu grève daal bu munta ñàkkit urgence yi moom ñu cay jublu. Soxna Binta Wahab Ba ñu teewlu ko.
Ñooy dañoo grève, mais ñoo xam ne depuis samedi ba léegi dialyse ñu bëgg ñibbiwaat ba jeudi. Ñun toj ñun dialyse moo ñu yor, bu ñu dialyse du ñu mën a lekk, du ñu mën a naan. Léegi ñun nan la ñuy def? Ay xale yu ndaw tey fi ne ñu ngi ñibbi ndeysaan naan seen benn bi day metti. Man maa feebar, man sama bopp damay dialyse. 4 heures du matin lañ jóge suñu kër ñëw ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi nii ñibbi. Techniciens yi lu ñuy grève, techniciens yi daal ñooy grève, techniciens yi daal la ñu wax ne moo ñoom ñooy grève, c'est pour xaw ma seen salaire, xaw ma ñu xaw ma lan ko daal. Lu ñu grève bi bu dee am sax aussi bu hémodialyse moo ci bokk. Li nga xam ne mooy suñu bakkan moom la ñuy dund. Xale yaa ngi peese tey, ñi nga andi ay 3 kilos, 4 kilos ci weekend bi. Léegi ñu nar a demaat ba jeudi. Ñooñu bu ñu ñëwee ñaata kilo la ñu andi? Yàlla rek ñu yor fi mu nekk nii ba jeudi. Ndegam jeudi nañ dialyse sax, ñu ko teg ci loxo Yàlla la fi mu nekk nii. Ñu ngi ñibbi, waaye fi mu nekk suñu xel dalu kenn, suñu xel dalu.
Nekkoon tiis ak njàmbatu kon ñi amee jàngoroy roño war a def dialyse ci fu mel ni du Dantec ak coxe gëfa ndax grève ñi nekk ci wàllu cadre unitaire de la santé de la justice sociale. Leneen ci xibaar ñeel loi bu bees bi jëm ci wàllug lii di ak ci fekk yakkataan ak tout tànk ñi nga xamante ni ñooy député ci Assemblée nationale wote nañ loi bi démb, waaye nag du ñàkki xat-xat ak jafe-jafe ci wàllu appliqué gi mooy gis-gis ak ñenn ci borom yi xam-xam ci wàllu kër docteur, ku ci mel ni gynécologue bi di Cheikh Atab Badji. Gëstub soxna Awa Mbaye.
Ci wàllum ji ñaate sàkku, jafe na weddi certificat médical yaama neex. Ci gis-gisu docteur Cheikh Atta Badji di gynécologue, lu am la.
Faw ñu nangu aussi que certificat médical yaa ma neex na da di loo xam ne dafa day andi problème fépp nag, loo xam ne même ñun médecins yi peut-être dañ koy ñaawlu. Boo xoolee même suñu kuréel yi ñu boot, maanaam ordre des médecins, toutes les autorités yi xam dañuy ñaawlu mbir moom, parce que certificat médical normalement dafa war a wane li nekk daal. Su demee bay certificat médical di wax leneen loo xam ne nekkul, day poser problème.
Waaye nag ngir fexe ba dàq lépp loo xamante ne njuumte la wala ñàkk pas-pas ci wàllum ji ñaate sàkku, kiy defar certificat médical ab gynécologue la war a doon wala ab docteur bu am xam-xam ci wàllu woowu.
Donte dañ naan certificat médical peut-être médecin moo ko war a def, mais même boo dee médecin xëy na peut-être am na yoo xam ne peut-être doo ci mën a àgg, parce que ay mbirum spécialité des fois am na côté yoo xam ne xam-xam mën na fa sori ba par exemple pour nga wax ci loo xam ne peut-être day leer yow sax foo nga am yenn jaar-jaar yi. Moo tax li jëmee ci mbirum viol, jàpp naa aussi xeetu certificat médicaux yooyu ñi ko war def aussi dañ di ñoo xam ne par exemple dañuy yëngu ci mbirum jigéen, muy ay ñu leen woowe ay gynécologue en général.
Docteur Cheikh Atta Badji yokku ci ne baax na ñu teg ay daan ki nga xamante ne moo sàkku, waaye li ci gën a bari nag, waaye itam am na njariñ fexe ba aar ki ci loru. Te ci gis-gisam loi bi dafa mel ni boolewu ko ci mbir mi. Gynécologue bi ne ci waxtu yu njëkk yi nga xamante ne ku jigéen ki dafa wax ne dañu ko sàkku, dañ cee war a toftal ab toppatoo ci wàllum wér gi yaram ngir aar ko ci jàngoro yu mel ni VIH sida, hépatite B, wala sax mu jëlee ci ëmb mu doon lu diis ci xelam, topp ko ci giiru dundam.
Jërëjëf soxna Awa. Ñu daal di waxtaanee peet ak tey gi 31 décembre fu ci mel ni banlieue bu Ndakaaru. Bu njëkkaan buñ mësaa wax 31 ak fête mu daal di feeñ ci xar kanam yi, wàllu dem ak dikk ak activités yi naka noonu, waaye banlieue bi daanaka selaw la def. Bu weesoo ñi nga xamante ni ñenn ci askan wi ñoom dañu faral sax ab diir ngi léegi 31 décembre la ñuy teg ci wet ga ay cant ak jàng la. Salif Sow ci leeral ci Géejawaay.
Mbay 17 at la am, nee na tey guddi gi nii la ko fas yéenee paase.
Dañuy def cant yi rek.
Guddi fanaane jaamu Yàlla, noonu tamit la guneb chrétien yi nekkee ci quartier bi nar a def.
Musulman yi ñoom ñu ngi def ay cat, catholique yi ñoom église boo dem léegi day am veillée de prière ba minuit, xam min boobu jógee foofu pour nga baale moom problème la.
Ibu moom nee na dana génn, waaye dafa am ñeneen noo xamante ni noonu lay defee 31 am moom ak ay xaritam.
Teg ataaya bi, teg meew bi, waaw, moom feneen foo jëm ndax en même temps toujours boo yoree sa benn 10 000 francs def ko ci soirée, nga xëy suba Yi ah doo ko préféré bu def ko quoi.
Moment intimité la, waaw, mbégte bi ñu séddoo ko ci jeexitalu at mi ankay, waaye Xaadim nee na moog waa këram la koy def.
Comme que benn bis la, ma may ko sama njaboot ak sama soxna ak sama papa ak sama yaay quoi, may ko xale yëpp. 31 heure bi daana fekk dëkk bi xumb, ñu mën a togg soos, ñuy def seeni pétale, mais instant bi zéro.
Weesu na jamono ji nga xamante ni ëtt kër yi da leen doon jël di leen transformer, di leen def ay piste de danse. Jamono jooja xale yi koñ yi dañ doon wujjee ngir ku nekk gën a mën a xumbale décoration yi fu nekk ak lañ fa doon def. Buntu kër yi ñu doon romb ñu koy décorer ak ay xobu garabu koko, gët gën a cee teg bët. Demba moom mooy waxee noonu di fàttali ko ay tempsam.
Dañ ko doon pare bu baax, dañ ko doon pare ay 6 mois à l'avance. Mois de septembre lañ doon def suñu réunion ak suñu cotisation. Si say dàll une semaine à l'avance, ñawlu sa pantalon, sa chemise, sa cravate, sa veste, lépp moom di xaar bés ba.
Ñoo doon organiser soirée yi jamono yu yàgg ya. Jamono jii nii léegi dañuy toog di seetaan ñenn way jur yi sax dem bay xañ seeni doom ngir ñu génn.
Sama yaay moom téye loolu tax.
Salif Sow, Guédiawaye, ngir rajo Futurs Médias.
Salif, jërëjëf. Leneen ci xibaar ñeel ONG panafricaine bi di Urgence panafricaine, ñoom nag rafetlu wunu benn yoon jàppuk Kémi Séba ca Burkina. Ci joxan nañ ci njiitu Sénégal Macky Sall ci boppam, ñu ne lu ñit njaaga ca mooy njaag, ndax ñoom ci seen gis-gis moo wan yoon wa ay naataangomi Afrique ca lu ko dalit moom ci gis-gisu waa ONG Urgence panafricaine yi nga xamante ne dàqu nu xalaatab dafa marche ay bés bii di ñëw. Wax nañu it lu jëm ci wàllu éco que wàllu G5 Sahel, démocratie naka noonu. Amadou Sabar Ba.
Wàllum démocratie fii ci Afrique, lii di G5 Sahel ak xaalis bu yees bii di ECO, ONG bi di Urgence panafricaine def ak njàngat ci yooyeel yépp. Ci li soxal Kémi Séba, ñu jàpp ko ci 21 ci weerum décembre bi ñu génn fële ca Ouagadougou. ONG bi mi ngi koy ñaawlu tey jël baaraamu tuuma di ko teg ci ki nga xam ne mooy président bu Sénégal Macky Sall.
Macky Sall nekk yow lépp lu am yow yaa tax, parce que yaa li ko dàq Kémi Séba Sénégal, doomu Afrique, sa moroomu africain yaa ko li ko dàq Sénégal. Donc ñun su dee dafa am ku ñuy pointé du doigt accusateur, Macky Sall lañ koy pointé, parce que moom moo influencé yeneen président Afrique yi pour ñu mën a topp ci logique boobu di dàq Kémi Séba fu mu mënti dem.
Bile organisation di ñaawlu jàpp bi ñu jàpp ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna ak ay ñoñam, di xam ne teguñu ko fenn. Loolee tax sax ñu bëgg a amal ay doxi ñaxtu ci fan yi ñu jëm.
Ñii di agressé, ñii di def lépp, ñu leen di jàpp di leen tëj ay cellule VIP. Faux billet tey jii Sénégal la ñuy jàpp yóbbu la cellule VIP. Ki nga xam ne day manifester pour askanam, ñu jàpp ko di ko yóbbu sous haute surveillance, comme fi ñuy jàpp ñi nga xam ne ñooy taal réew, ñooy taal dëkk. À partir de la semaine prochaine, semaine bii di ñëw, dinañ fas yéene wàcc si tali bi amal ay dox ñaxtu.
Xaalis bu yees bi di ECO, activiste yi di ci am xel bu teey, gëm ne duñ ko mën a appliquer ci dat wañ ko jàpp.
Ouattara moo ñëw tey jii nii bëgg a njëkkante affaire yi pour jaxase ko, parce que France toujours mooy garantir monnaie. Mais na nga mën a amee indépendance jusqu'à présent, benn réew war a mën a garantir 15 réew seen monnaie. Réew bu mënul defar sa monnaie, est-ce que am nga indépendance? Président panafricain nee na déedéet.
Beneen ponk boo xam ne waxtaane nañ ko mooy G5 Sahel. ONG bi di àddu rek ñi nga xam ne ñooy njiitu réew yu Afrique yi ñu jël seen responsabilité, bañ a déglu benn yoon ki nga xam ne mooy France.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbale ko Georges Guinée Bissau, ginnaaw élection yëf ak ñaareelu tour présidentiel ga, ñu ngi ba tey foofu ca moomum réew di xaar résultat yi.
Résultat yooyu mën naa wadd ëllëg àllarba, waaye jamono ji waa Union africaine ñoo rafetlu ni doomu Guinée Bissau woote def ko ci jàmm. Union africaine rafetlu seen doxalin googe, woo itam communauté internationale ngir ñu jàppale Guinée Bissau ngir mu joyantiwaat koom-koomam ak itam gën a taxawal ay institution. Lamine Ba ca Bissau.
Gis-gis bi daanaka benn la ci li jëm ci wàllu ñaareelu pàcc élection présidentielle yi nga xam ne nag amal nañ ko fi ci Guinée Bissau. Ginnaaw waa CEDEAO, ñi nga xam ne ñoo di waa Union africaine ñoo rafetlu na élection bi doxee. Ñu jàpp ne nag askanu Guinée Bissau wone na ci mat sëkk. Joachim Raphaël Branc moom moo jiite mission d'observation électorale bu Union africaine ci Guinée Bissau.
L'Union africaine apprend toujours chaque pays.
Union africaine saa su demee ay mission dafay jàng lu bees. Li nga xam ne nag gis nañ ko Guinée Bissau dal na xel bu baax a baax. Askan wi wone na mat sëkk ci li nga xam nag moo di élection bi nga xam ne amal nañ ko seen réew.
C'est une grande leçon de patriotisme, de comportement civique.
Union africaine nag di yëkkati ay kàddu di sàkku waa communauté internationale ñu gën a jàppale Guinée Bissau ngir mu mën a sukkali koomam, waaye it fexe ba li nga xam ne nag moo di institution yi gën a dëgër.
Nous sommes tous ensemble à demander que la communauté.
Def nañ nag ay recommandation jagleel ko waa communauté internationale. Nee nañ leen ñun ñëpp nañu ànd jàppale réew mi di Guinée Bissau, ndaxte soxla nañ ko. Réew mi am na potentiel bu bëri, waaye bëgg na ku ko jàppale ba mu sukkali li nga xam ne nag moo di koom mi, fexe ba andi ay coppite ci doxalinu réew mi, rawatina ci lu jëm ci wàllu institution yi lee.
Suivons un chemin de reconstruction.
Ñaareelu pàcc élection présidentielle yi Guinée Bissau mu ngi dox diggante kii di Domingos Simões Pereira ak Umaro Sissoco Embaló. Résultat yi nag ñoo ngi koy xaarandi suba. Commission électorale nationale nar leen siiwal.
Lamine Ba, Bissau, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu dem ba ci seen i dëkkandoo yi Guinée Conakry, Georges, ak lu jëm ci wàllug législative yéen fay waajal dépôt gi ñeel dossier yi nag jeex na démb minuit.
Élection yooyee ñuy fas yéene am 16 ci weeru février gi ñu dëgmal. BBC xamal ñu ne commission électorale ba nee na lu toll ci 33 parti ñoo déposé seeni dossier, waaye parti yi gën a fës ca kuje ga ñoom déposé wuñ benn candidature foofee. Leeral yeeg Amadou Sabar Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci BBC, commission électorale bu Guinée dajale na lu tolloog 33 parti politique yoo xam ne déposé nañ seen candidature. Ci ñoom ñooñee, 11 candidat ñi ngi ci liste nationale bi ak li nga xam ne mooy uninominal bi, waaye 17 kot ñoo nekk ci li nga xam ne mooy liste nationale bi. Moom mi joxe xibaar bi di xam ne ñi nekk ci kujje gi nga xam ne dañoo ñaawlu anam yi nga xam ne moom la ñuy waajalee lii di législative yi, kenn déposé wu ci candidat. Ay bés yi ñu génn nag, ñeent ci plateforme yi nekk ci kujje gi xamle woon nañ ne duñu bokk ci yile élection, ndax dañoo jàpp ne lii di processus bi niñ ko defee jaarul yoon, rawatina ci li nga xam ne mooy enrôlement électeurs yi. BBC di fàttali ne mandat 119 député yu Guinée jeex na ci at bee ñu génn, di ci teg ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique gi àddu nañ tey xamle ne dinañ def lépp li nga xam ne yoon may na leen ko ba yile élection législative du am. Yooyu la élection sax ñu jàpp ko ci 16 ci weerum février ci atum 2020.
Jërëjëf Amadou Sabar. Côte d'Ivoire ak Charles Blé Goudé mi ñu teg daanu 20 ati kaso.
Ak 10 at yi nga xamante ne du mën a fallu ci fenn ndax day perdre ay droits civiques am. Ki fi nekkoon ay jamono njiital Jeune Patriote yi dañ ko teg daan yooyee démb ne mu fa teewul, maanaam par contumace, ci ab audience bi amoon ci Abidjan. Charles Blé Goudé mu ngi jamono ji laaye ndax liberté conditionnelle la am gannaaw bi cour pénale internationale acquitté. Tribunal bi nag teg na ci ndodam itam ab mandat d'arrêt. Loole la dénk waa AFP ne mbetteel daal la am ci boobee verdict. Charles Blé Goudé li ñu ko doon toppee moo di acte de torture, maanaam ñaawteef ak homicide ak ay viol.
Ñu dem ba République démocratique bu Congo ak bakkan yeneen yu ñu rotal ca Béni.
Ñu ngi toll ci 25 civil yi nga xamante ne ñu ngi leen faate ca Apetina Sana ca guddig dimanche jëm altine. RFI ne cong googe ñu ngi ko defee lu mel ni arme blanche wala ay paaka ki jaasi lu ni mel. Milice yi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo def lu ni mel ñu ngi bokk ci groupe rebelle bu Ouganda bi di ADF. Jeexale ko Alaaji Assane ak Angola. Foofee compte bancaire ak ay action yu doomu njiitu réew ma woon José Eduardo Santos, ñoom dañ ko gelé négas ndiku. Tribunal provincial bu Luanda moo jël dogal gu ni mel. Isabel dos Santos ak jëkkëram di Sindika Dokolo, ñoom ay actionnaire lañ ci ay banque yu bëri ak i holding yu bëri. Ñu lañ leen di toppee ni tuuma gi ñu teg ci seen ndod moo di dañoo jënd ay action, jël defe ko kopparugu compagnie pétrolière bi nga xamante ne réew ma yëpp ko moom di Sonangol. Isabel dos Santos nag moo nekkoon PDG bu boobee entreprise ba ci novembre 2017.
Maa ngi lay gërëm Georges, di la ñaanal feetu jàmm.
Amiin, yow itam ñu ñaanal la ko, ñaanal ko mbépp mbindeef.
Teg la nag ay caméra yu lay topp ci 2 fan yi. Jërëjëf Georges. Yeneen i caméra ngir moom Malal Junior Diagne moom tànk bi comme barmalu maa ba noonu la ko wolof di waxee.
Wallaay.
Ñu waxtaanee sport gi. Malal, directeur haute compétition, bilangu at mi lay def.
Souleymane Boun Daouda Diop la tudd, moo yore lépp lu jëm ci wàllu compétition bu gën a kawe ci mim réew. Ne dëgg-dëgg xelam dal na ci li gars yi wane ci at mi ni waaj a génn, waaye itam am na ci loo xam ne war a sañ ci yokk tuuti ngir déwén mu gën a baax. Gën naa faram-fàcce yëf yi ci jokkoo bu dox suñu diggante ak moom Souleymane Boun Daouda Diop.
Bu ñuy xool 2019 moom, dëgg dëgg mën nañu ni am nañu ay succès. Football bi def na effort yu baax a baax a baax. Handball si jigéen ñi def nañu effort yu baax, dem nañu coupe du monde. Basket si góor ñi def nañu effort, dem nañu coupe du monde. Jigéen ñi am nañu médaille d'argent au niveau des championnats d'Afrique. U18 yi dem nañ, jël nañu deuxième Afrique, dem coupe du monde, mais écart bi entre ñoom ak coupe du monde bi dafa bëri. Donc sport collectif moom góorgóorlu nañu trop. Arts martiaux yi aussi jàmbaar lañu, ku si mel ne judo, ku si mel ne karaté, ay jàmbaar lañu. Taekwondo aussi ñoo ngi def, ñoo ngi liggéey liggéey bu wóor a wóor, ndaxte ay xale lañu te ñoo ngi am commencé am ay résultats. Li problème bi kay fi mu amee mooy athlétisme. Athlétisme moom vraiment daf ñu relève bi assuré wuñ ko, relève Ami Mbacké Thiam, Amadou Dia Ba yëpp assuré wuñ ko. Et mais yaakaar mën na am, ndax actuellement ñoo ngi axé seen politique ci xale yi. Loolu la ñu fàtte woon depuis lu yàgg-yàgg, du ñoo nekkoon rek di liggéey ak ay ñoom Ami Mbacké Thiam ak ñooñu, fàtte xale yi. Et loolu moo ñu rattrapé. Mais équipe bii nag moo ngi koy jéem a defaraat. Am nañu aussi canoë kayak, am jàmbaar lañu. Triathlon jàmbaar lañu.
Natation, gymnastique ñoo ngi góorgóorlu, mais foofu aussi problème dina am ndax écart bi am entre Zimbabwe, Afrique du Sud, Égypte, Tunisie, Algérie ak ñun dafa bëri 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 bëri. Pour ñu combler ko, il faut que ñu jël xale yi nga xam ne ñoo fi gën, yóbbu leen si ay, may leen bourse, ñu dem si ay pays yi nga xam ni ñu fay def gymnastique ak natation pour ñu mën a améliorer wu. Loolu moom, loolu rek mooy solution bi.
Souleymane Boun Daouda Diop mooy directeur haute compétition ci Sénégal. Ñu des ak sport gi Malal, ak wàllu ñàkkum jumtukaay ci mim réew, daa mel ni moo tënk yëf yi ba développement amul.
Ngir nag ñu fexe ba loolu tënk ñu tekki ko, moo tax ñu samp laaj boobule suñu natango ba nekk ca APS, moom di Salif Diallo, ni il faut que nu daal di tabax ay jumtukaay yu bees, te ci fii la ñu war a jaare ngir loola mën a antu. Yoon wi mooy wi baax ngir jafe-jafe am saafara. Salif Diallo la ñuy déglu.
Mun nañ wax ne tam challenge la, benn combat bu rëy la ñu am, moom lañ nar a dañu war a ubbi ay outil, ay infrastructure pour niveau mondial. Bon, challenge la, challenge bu rëy la, mais mun nañ ko def parce que bon, Jeux olympiques boo koy organiser, CIO daf lay dimbale. Yow da ngay andi naam, mais CIO dañ lay dimbale. Ñun dañu am déficit infrastructurel, donc moment bi dafa arrivé pour ñu régler suñu problème infrastructurel yi, parce que Jeux olympiques soo ko organiser, ay jumtukaay yoo xam ne niveau mondial ngay am. Ñun puisque amuñu, gars yi wax nañ la dañuy aider, dañ nar a profité defar une bonne fois pour tout gap bi, déficit bu ñu am ci infrastructure yi, ñu réglé ko. Ensuite aussi, parce que dañuy xool bu baax suñu yeneen discipline yi, élite, suñu yeneen discipline comme athlétisme, ay natation, élite bi amul. Puisque Jeux olympiques de la jeunesse nag entre 14 et 18 ans la, occasion bu rëy la pour ñu mën a former suñu élite, am di ay xale, tàggat ay xale pour ñu nekk ay champion élite.
Ndax itam waruñu sóob ci yëf yi entreprise yi nekk ci réew mi ngir ñu dugal seen loxo ci tabaxum jumtukaay yi?
Sénégal moom dañuy bëgg a def loo xam ne amul ci sport. Dëkk yi développé sport yëpp loolu dañ koy def, réew mi dañ koy def, dañuy def responsabilité sociétale des entreprises, parce que ñun suñu dëkk amul, am na quand même trois cimenteries. Même su doon enseigne ngay defar, benn enseigne boo xam ne benn tribune ngay tuddee entreprise boobu, mais dañ si nar a dugal seen loxo. Suñu bëggee développement dëkk bi, dañuy dugal seen loxo si sport, parce que sport mooy andi santé.
Waaw waa kay Malal.
Tubarkal Alaaji. Kon bonne année.
Mais merci, ñu ngi la koy ñaanal yow tam ak sa njaboot yëpp Malal.
Waaw kay. Tubarkal.